Jërë ngeen jëf. Njiital réew mi fekki njiitu réew mi mooy mbambu ci réew mi. Idrissa Seck mi jiite parti réew mi, Macky Sall mi jiite réew mi def na ko njiital Conseil économique, social ak environnemental. Moom mi ko def di président national. Soleil national ne ñu ci mu njëkk li mu def mooy audace ak pragmatisme, maanaam ciw fit ak xerañte la ko defe. Journal bi dolli ñu ci ne ci yeesal gi ñu demee ko ci gouvernement bi ak ci bànqaasi kilifteef yi ci réew mi, ci la Macky Sall ubbee gouvernement bi, boole kook dooleel majorité. Mu di gouvernement boobu, Soleil national nee nañu ak ni ñu ko tëggee, gouvernement la bu dajale ay jàmbaar, maanaam gouvernement de combattant. Ñu gis ci cër bu am solo bu ñu ci cëral jigéen ñi ngir lii di PAP 2A ñu gën ko doxal ni mu waree. Sud Quotidien nañu Macky Sall tàmbali na xeex bi jëm ci suqali koom-koomu réew mi. Tëgg na gouvernement bu 33 ministre ak ñetti secrétaire d'État. Parti réew mi di parti bi Idrissa Seck bi am nañu ci ñaari ministre, mu di Yankhoba Diattara mi ñu fal ministre économie numérique ak Ali Saleh Diop mi ñu def ministre élevage. Seen njiit di Idrissa Seck ñu def ko njiital Conseil économique, social ak environnemental. Libération mel na ku naan ñu àdduna gudd tànk te sawarub dox, ndax ndaamal Kajoor di Idrissa Seck moo fi doon wax naan bés bu doonee président de la République daf fiy jëlee Conseil économique, social ak environnemental. Tey ji mu fal ko jiite ba taxaw bëgg a gëmloo nit ñi ne devoir, maanaam wareef, moo ko ko tax a def. L'Observateur nañu liy raam ci diggante Macky Sall ak Idrissa Seck, bu yeggee ca ñag ba danañu dégg ci réew mi son excellence monsieur Idrissa Seck, président de la République du Sénégal. Ndonol Macky Sall la ñuy lijjanti ci seen ànd bi, lu ñu yàgg waxtaane ak xumtoo la ci diggante Point E gi Idrissa Seck dëkk ak ca Mermoz ga Macky Sall dëkk. Ay pexe la yu ñu daan nas guddi ak di ko waxtaane. Yan garantie ak ban caution la Macky Sall tegal Idrissa Seck ba tax mu nangoo teg lépp fi suuf dem ànd ji ak moom? L'Observateur mi ngi koy leeralal. Li mu buubu dajale ay dëbësam, ay déba ba ki déba déba ma ki kalma ñangaanam, mu di ralliement gi mu def. L'Observateur mi ngi ñuy jàngatal la ko ca mën a fekk. Le Quotidien nañu ci jamonoy Sall ak Seck ci la ñu toll. Walf Fadjri ne ko waaye ak lu mu yàgg-yàgg bëri bukki ak mbaam lay doon. Kan moo ci bukki bi, kan moo ci mbaam mi, maanaam kan moo ko ci def morom mi? Laaj la bu journal Walf Fadjri xëy di laaj. Journal Les Échos nañu Macky Sall napp na Idrissa Seck ba dugal ko ci mbaalam te bu noppi nag sacrifié cadre APR yu bari, ñoom Amadou Ba, Oumar Youm, Aly Ngouille Ndiaye, Boun Abdallah Dionne, Aminata Touré ak Mouhamadou Makhtar Cissé, ñoom ñëpp Macky Sall sànk na leen. Ñi seenu génn ci gouvernement bi gën a bett nag, Les Échos nee nañu ñoo di Abdou Karim Fofana ak maître Oumar Youm. La Tribune bind ci xëtam mu njëkk ne moom Macky Sall ñi mu jàpp ne dañoo teg seeni gët ci ak toogam ñoo ñee la tëbal. Kaabu Idrissa Seck nag, journal bi nee nañu moo yëm ñëpp. Oumar Sarr, Macky Sall dugal na ko ci gouvernement bi, def ko ministre mine ak géologie, waaye moom daanaka ak duggam ci gouvernement bi bett ñu bari. Walf Fadjri nañu muy Mimi Touré, di Makhtar Cissé, di Amadou Ba ba ci Aly Ngouille Ndiaye, délit d'ambition mu di nekk ci mbir bëgg ca avancé, loolee la leen Macky Sall nangalul ba tax mu séddoo ak ñoomub yóbbal. Source A jàpp ne ay armeel la leen fakkal, gasal leen i bàmmeel ba mu xóot ne leen ca yemm sul. Vox Populi nañu président Macky Sall ak li mu def, bu doon xeex la ci wàllu politique, ñu ne dóor na kurpañ bu dal. Dil bi ñu doon lam-lamee diggam ak Idrissa Seck, Macky Sall firndeel na ko, fësal na ko, jëmmal na ko. Jël Idrissa Seck teg ci bopp Conseil économique, social ak environnemental, def ko troisième personnalité de l'État. La Sénégal mel ne ku naan ko bu ca yamoon rek muy jàmm, da cee boole nappaaje aw ñoñam ba ñu nappaajo. Mu jëlante Idrissa Seck moolub gouvernement am, bàyyi ci ñi ñu gën a jéppi, jëlee ca borom ambition yi. Kii di Idrissa Seck, la Sénégal nañu nangoo wàccu wannaat ko, moo ko tax a teeree ji ca bopp Conseil économique, social ak environnemental. Suuf ko moo taxit rey na boppam ba rey mbokkam. Li mu def wute wut ak jëluk fetal fital boppam ci bopp bopp dëgg. Kàngam tigi kaang piir bàyyeekoo na fi, mu di professeur Iba Der Thiam. L'Observateur xëy ñu ko tàggee, wax ñu ne professeur Iba Der Thiam keroog samedi ci la faatu ci 83 atam. La Sénégal nañu intellectuel bu mag ba dem na. Faatu professeur Iba Der Thiam, Vox Populi di ko méngale ak bibliothèque bu tàkk. Sud Quotidien nañu historien bu mag moom la Sénégal ñàkk.